Jërëjëf mbokk yi ñu bàyyi xel, ñëwaat na yéen ci beneen jataay bu yàgg nañ ko séq ak ay boroomi xam-xam. Tey nag andil nañ leen koo xam ne yaakaar naa ne Sénégal gépp doon nañ ko laajte, rawatina ñi dëkke Touba ak li ko wër, rawatina ñi dëkk région Diourbel, waaye ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Tey jii koo xam ne ku jafee woon a gis la, xëy na sax ñun ak suñu lijjanti ak di sant gërëm ñi nga xam ne ñooñu jàppandal man koo teg ba tey jii andi leen ko ngeen mën a jàkkaarloo ak moom. Kooku nag jëruñu ci sori, moo di Sëriñ Abdou Aziz Mbacke moom Sëriñ Baara Mbacke Mati Lay, moom Sëriñ Sidi Mokhtar, moom Sëriñ Baara Mbacke, moom Sëriñ Touba Xaadim Rasoul. Tey moom la leen andil, yaakaar naa ne yàgg ngeen koo dégg, yàgg a dégg ay mbiram. Tey nag ñu fas yéene séq ak moom ab jataay. Tey jii muy wax ngeen di dégg, yéen ñi nga xam ne yéen a ko daan dégg te xamoo leen ko. Sëriñ Abdou Aziz, ñoo ngi lay nuyu.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. Mbokki jullit ñi, mbokki ñi nga xam ne xam laa bokkal Sénégal ak mbokki bitim réew, maa ngi leen di nuyu te di leen ziare te di leen baalu àq te di leen baal, te di njëkkee ci wax ji Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ah, di ñaanal mboolem xalifa généraux yi nga xam ne ñu ngi ci Sénégal, sunu borom yàggal leen fi, wéral leen fi te wéral leen, waaw.
Sëriñ bi, mu mel ni tey moom surprise nga ñu may. Xam naa ñu lay sant sax di la gërëm ci jataay bi tey jii ak ni mu demee nii. Sëñ bi, jafe woon nga lool, lan moo waral loolu?
Ah, xam nga àdduna bu yëngu-yëngu bëree, du ñàkk nga maytu yu bëree bëri, ndax jamono kat dafa toll foo xam ne di wattandiku dafay gën, ndax woote yi dañoo bëri te kenn ku ne ak la ngay woote. Waaye nag nit nag buñ to demee ba toll ci sëñ bi kat, li ngay def suñu sonoon nga di ko yaatal, te man mi koy def xam naa la may def njëriñ képp a ca ne. Kon nag bu ma nee du ma ko yaatal, ak coxor lay doon ci man. Mu ngi mel ni julli gi ñuy woote di ko nodd, kenn ku ne di ko dégg, kenn ku ne di ñëw di julli. Waaw, day lu baax. Lu baax nag boo ko amee te doo ko yaatal, day mel ak coxor la ci yow, te ay taalibe lañ, te loolu moom du nu ko def.
Kon kii mooy Sëriñ Abdou Aziz, tey moom la indi. Waaye sëñ bi, tey rek ñi ñuy seetaan suñ bëggoon a xam Sëriñ Abdou Aziz tey jii ci lan lay yëngu, ndax xam naa yëngu-yëngu bi gaa yi dégg nañu ko te bëgg nañ laa jot. Tey jii Sëriñ Aziz ci lan lay yëngu, ak ndax lii muy yëngu daf koo doon ci ay maam, wala xam-xam la boo xam ne dafa laxas dem wuti ko ci réewi arab yi wala?
Xam nga buñ nee diw diwee sa baay rek diw nga. Waaw, waaye nag am na loo xam ne yaa koy jàng. Loolu ñaan doomi mbër jàngil bëre, ndax yàgg-yàgg danañ la ñam. Loolu nag buñ koy wax, xëy na ci yu mel nee taxoon, xëy na buñ nee sëñ Baara rek dafa tëj maanaam mbaa mboolem fànni xam-xam yi. Buñ nee sëñ Baara rek, daanaka ñun moom lañ la ma waxoon rek, ñun ci barkeb sëñ Tuubaa la ñuy ñaanee, ci barkeb sëñ bi la ñuy ñaanee, waaw.
Kon sëriñ bi yëngu ci wàllum ñaan.
Waaw, dañuy yëngu ci wàllu ñaan, dañ ciy yëngu. Ñaan nag buñ koy wax, la may waxoon rek mooy ñaan moom géej la goo xam ne am mën ngaa xam fi mu commencé, waaye mënoo xam fi mu yem. Waaw, moo tax xam naa ne daal dañ ciy yëngu.
Sëñ bi naka lay ñaane? Est-ce que sëñ bi dina yëngu ci wàllum koo xam ne tey jii dangaa bëgg ak ku la seetal, exemple muy wàllum lasraar, man miy dugg ci mbir, wala man miy dugg ci kër, wala may dugg ci soxna, wala ma am loo xamante ni bëgg naa ko, bëgg ci samay mbir, bëgg sama bopp am ci lu leer sama bopp, ndax sëriñ bi dina yëngu ci loolu?
Waaw, seet moom danañ ko def. Seet moom danañ ko def ci ñetti anam yi nga xam ni ca lañ koy defee. Seet gi ci njëkk mooy wàllu kurus. Kurus nag yaakaar naa ni bu ñu nee seetu kurus rek, ga ca gën a fës, yaakaar naa ñu bëree xam nañ ko, muy ñeenti tur yi nga xam ne daanaka ca buntu yooyu ca lañ koy jaaree, muy Jibril, Muhammad, Moussa, Firawna. Waaw, ndax ñaareel bi dañ ne seet léeg-léeg tegtal yi danaa ci junj niñ koy defee ak ndax jamono ko laaj. Ndax bu ñuy seet, bu ñu nee Jibril rek, Jibril, Muhammad, Moussa, Firawna, kenn ku ne xamoon nga sa mission. Waaw, bu ñu nee daanaka kenn ku ne xamoon na sa mission, ndax bu ñu nee Jibril rek, daanaka Seydina Jibril, bu ñu nee Seydina Jibril, kenn ku ne xam ne kooku Sunu borom lépp lu mu ko musaana yónni rek du am intermédiaire, ci sens lay ñëw. Buñ ne yonent Yàlla Muhammad wooteem jafe woon na, waaye teewut yonent Yàlla Muusa moo ko gënoon a jafe. Buñ ne Firawna nag, Firawna kenn ku ne xamoon na ko. Waaw, seet nag danañ ko jaaree ci bunt yu ne mel. Waaw, ñaareel ba tamit danañ ko jaaree ci wàllu ndox. Ñaareel ba tamit danañ ko jaare ci wàllu li saxaar. Waaye nag xam naa nag du yomb ñu koy def, ndax léegi suñu jot dañuy tënk ci yu bëree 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 bëree.
Kon mbokk yi, sëriñ Abdou Aziz a ngoog. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay dugg ci mbir, moo xam soxna la, moo xam ngay wut kër, moo xam nga bëgg a tukki, moo xam ngay bëgg ci mbir, dugg ci mbir bëgg ci loo xamante ni loola leer la, kon sëriñ Abdou Aziz dina yëngu ci lu mel noonu. Kon sëriñ bi, mu mel ne tim am na loo xamante ni wax ji bëri na ci lool, boroom xam-xam yi ku nekk di ci wax, muy mbirum kàttan. Ki nga xam ne dem na ba màkki kàttan, nga xam ne daanaka bëri na kër yu mu yëngal. Sëriñ Abdou Aziz, dégg naa yow moom lii saafara mbir mi yaa ko yor. Tey ji kàttan naka nga koy faje ak tey ji lan nga ñu ci mën a wax?
Kàttan de li ma ciy wax mooy jamono dafa neexutut te nit ñi léegi sonn nañ ci yu bëree bëri. Te soxna kat buñ koy wax ak noflaay lañ ci jiital. Noflaay nag bu amut fu mu kër gu mu amut, kër googu moom dara du fa taxaw. Waaw, moo tax Yàlla dafa dogal nag kàttan moom suñu borom ak xaas lañu ci may. Waaw, ndax la may wax rek, kàttan moom yaakaar naa ni diñ koy fajee diir bu gàtt lay doon. Waaw, ndax ku ne xam ne ni garabu mbante maare, waaw, daanaka ca lañ koy liggéeyee. Waaw, waaye ndem soob na Yàlla daal lañ la cay jox du loo xam ne danga koy naan sa baaraamu seede bi daal ngay capp ci sunguf sa ñetti yoon ca nañ la koy joxee. Waaye ndem soob na Yàlla daal bu dee kër, bu dee wàllu kër rek moom ci wàllu kàttan moom, ndax xam nga jamono dafa toll foo xam ne nit ñi ñu ngi lekk lu ne, ñu ngi la may waxoon rek ne jamono li ko yàq mooy dañoo boole li nga xam ne waruñ koo boole. Ndax ku ne xam na ni léegi lekk yi ñëw ci dëkk bi, ñu bëri ba nag la waral seeni kàttan loolu da cay bokk. Rab nag ñaareel ba da nga dugg ci soxna soo xam ne waroo caa dugg, nga dugg ca rab tënk la. Ñaareel ba tamit nit ki xelam dana faral di ubbu ci lu bëree bëri, te nit sa feeg sa xel a ngi ubbu, wàllu sëy moom doo ca mën dara. Ñaareel ba tamit xam naa ku wax lii da nga wax lee, ndax bu ñu xoolee bëri na ci jigéen ñoo xam ne dañuy sëy ba dañuy sëy, waaye fañ ca bëgg a yegg duñ ko yegg. Xam naa nag li ñuy waxtaanee xaw naa dur lu xoromu, waaye nag sëriñ bi dafa jàngale ne dañoo dagganal ci ki nga xam ne day jàng ñu leeral ko comme na mu amee. Waaw, waaye daal li ma wax mooy ci wàllu jigéen goo xam ne daal day sëy, dafay sëy te du ca yëg bànneex. Am na sunguf soo xam ne waxtu yu ñu ko joxee mu def ko ca kanamam, dem soob na Yàlla moom lépp loo xam ne bànneexu sëy ak wàllu lépp loo xam ne bànneex la ci sëy moom dañ ci jot. Ndax sunguf buñ koy wax, sunguf moom sunguf ak nit dañoo ànd. Ndax nit bu ganee àdduna lañ koy njëkk a leel mburu lay doon, te mburu ku ne xam ne ni mburu sunguf la. Waaw, moo tax sunguf dafa am doole ci nit, te sunguf dafa doon loo xam ne da nga koy def léegi résultat bi jox la ko léegi. Ndax garab bi ngay naan muy aphrodisiaque, muy paracétamol, garabu bépp garabu tubaab ci sunguf képp lañ koy liggéey. Nit ki nag boo ko bëggee faj ci garab nga koy fajee. Yonent Yàlla Muusaa ba mu tawatee, sunu borom da koo xamal ne ko ñax sàngam kat boo ko naanee tawat yooyu dana teggee ko ci yow. Waaw, moo tax garab lu am doole la ci doomu aadama bi. Waaw, garab moom lu am doole la ci ñaare léeg-léeg sama xam-xam da cay xóot lool.
Kon mbokk yi ñu door a dab, ñi ngi ak sëriñ Abdou Aziz Mbacke moom sëriñ Cheikh Bara Mati Lay Mbacke moom sëriñ Sidi Mokhtar moom sëriñ Bara Mbacke mu mag ma. Tey ni ñu ko waxee rek moom la ñu fi seqal jotaay bi. Jafe woon na lool ngir ñu am ko, waaye tey occasion la. Moo tax it sëriñ bi nga baal ñu rek, waaye dana la laaj lépp li nga xamante ni gaa yi yónni nañ ñu ko wala yóbbanti nañ ñu ko. Sëriñ bu mel ne sama saar gi nga xam ne danoo maanaam ci lu ne la ñuy dugg moom loxoor gu ne deen ci dugg, te it daanaka kaaraange ga du mat. Sëriñ bi dégg nañ ne kaaraange da nga ci yëngu bu baax a baax a baax a baax. Lan nga ci baaxee ñi seetaan?
Ah, kaaraange daal li ma cay wax mooy ku ma ko liggéeyal dama bu ma la waxee bu la ma lay njëkk a wax mooy bu la leere ni say noon say mbokk la, jarul nga cay ñëw. Ndax daanaka waxtu wuñ ca demee, waxtu wuñ ca defee ba bal ba tàkk, yaakaar naa ni moom képp koo xam ne fab na musiba jëmee ko ci yow day dal ci kawam. Ndax saar wi ñu naan tabbatee daa la ñuy bind limu kun 70 boole ko reenu armel Fii ak mbott mi nga xam ne dafa dee ba jaaxaan, waaye ak yeneen i mbir yoo xam ne foofu lañ mën a yem. Waaye daal képp koo xam ne jox nañ la ko ba nga jëfandikoo ci benn yoon lay doon ci at bi, benn yoon lay doon, day doon sama diggante ak yow. Waaye loolu wolof naan bukki bëtt buntu bant bëtt bëtam, képp ku la bëtt dana gis lu bëtt bëtam. Waaw.
Kon daal maanaam wàllum kaaraange daal ku ko bëgg sëñ Abdou Aziz moom dana ci yëngu bu baax. Kon ba léegi sëñ bi mu mel ne ñi nga xam ne tey ji jamono ji ku nekk jóg tëbe nga fu ne bëgg a siiw, ñii ñi ngi bëgg am bës, ñii bëgg lu ne, ndax sëriñ bi ci wàllum bayre dana ci yëngu.
Bayre daal li ma ciy wax mooy ñaareel ba nag léeg-léeg booy def dara nga di junju, ndax junjukat dafa baax ci borom xel te dana dimbali ki nga koy defal. Ne ko kat man kat mu ngi mel ni téléphone bi nga jënd ñu la kat made in chinois, wala téléphone bi nga jënd fii kat lañ ko liggéeyee, fii lañ ko tëggee. Waaye nag ñaareel ba li tax may leeral ci ne lii kat la lii ak lii ak lii, ndax ñaareel ba tamit waaye bayra picc mi nga naan piccum segal, ñaareel ba ku ne xam ne du tàgg fu suufee, fu ne xam ne daanaka ñaareel ba buy tàgg garab guñ naan garab gu kawe ca lay tàgg, lu mel ne garabu guy mbaa garabu kàdd ca lay tàgg, te daanaka foo ko toll sab bi dafa rëy. Te tàgg bi ñu naan tàgg segal, sànq maa ngi doon wax ci wàllu kaaraange ba wax saaru tabatee daa baatu fii jii di ngay bind boole ko li mu bant yooya, ndem soom na Yàlla nit bu ko sangoo balaa bis balaa semaine baa delsi mbaa balaa weer waa delsi dinañ ko dégg ci coow loo xam ne ak yëkkatum kepp ak yëkkatiku kepp lay doon ci moom. Waaw.
Tey jii sëñ bi lii nga fi wax dégg naa la ngay wax ay tàgg ak ay segal ak yooyu, sëñ bi xanaa moom ci àll bi da ciy dugg bu baax.
Man de damay wax ni ñaareel ba sax daanaka su ma deful dara, xam nga nit ku ne dafa am loo xam ne ca ngay dàkkee, da nga ca ngay dàkkee ca la ngay def ba ca ma loolu nit ku ne da nga am loo xam ne ca ngay dàkkee ci say waxtu. Ñaareel bu ma deful dara léegi damay taal sama oto dem ci àll bi di rëbb, bu ma rëbbul maa ngi ut garab, ndax ñaareel ba tamit daanaka li tax Touba li ci ëpp sama nekkin Touba lay doon. Ñaareel ba damay bëgg di jege àll bi, ndax la ma waxoon rek garab ci la garab moom baatub garab dafa tënk lu ne, ndax garab moom baat boobu baatub saafara lay tekki.
Sëriñ bi tey jii ñi ngi ñuy seetaan ci jataay bi partout ci àdduna, tey jii sëñ bi fan ak fan lay nekk, ndax sëñ bi moom ko soxla moom Daaru Tanzil rek ngay ñëw, wala sëñ bi tamit dina def ay déplacement ci yeneen pays yi nga xam ne ñoo ñu ci dëkk bi?
Maa ngi Touba fii ci Daaru Tanzil, ci boori kër sëñ Muntaxa gi, waaye tamit maa ngi Dakar Mariste, boo ñëwee ba ci école japonais bi rek foo ma laajee maa ngi Liberté 6 tamit, ñaareel ba fa laay nekk ci boori Pentola bi rek ci bitik Auchan bi danaa fa ne. Waaye nag la ci ëpp sama nekkin Touba la, ndax ñaareel ba damay bëgg am jotug liggéey, ndax Dakar kat léeg-léeg yëngu-yëngu yi dafay bëri te daanaka da ngay xat ak yu demee noona. Waaye li ci ëpp daal danaa nekk Touba, waaye tamit danaa fa ne waaw.
Man mi nekk bitim réew di gis image bi te tey jii ma bëgg a jëflanteeg Serigne Abdou Aziz, ndax am nay numéro yi moo ko mën a jote ak man su ma soxlaa Serigne Abdou Aziz, ndax li ma bëgg ci réew mi mën naa toog fi mu defal ma.
Waaw, xam nga bu dee ci numéro yi ma mën a jotee, man la may wax rek ne ma sama téléphone du ma ko dénkaane, du ma ko jox nit, ndax li may def bëgguma caa juum. Li may def bëgguma caa juum, moo tax maa koy téel sama bopp. Numéro yi nag WhatsApp ak yu demee noona, mboolem jumtukaay ya ñuy jokkoo ak nit yëpp maa ngi ak moom. Waaye nag ñaareel ba xëy na danaa naqaree jot, waaye nag bu ma la xasee ba jot jàppal ne da ngay mel ni yow képp laa xam. Waaw, ndax ñaareel ba jamono kat dafa neexut te nit ñi dañoo sonn, te ñaareel ba la ngay def war nga caa seet sa diggante ak sa borom bu baax a baax, rawatina ngay kilifa te bu suñ doo amoon amul woon doo am. Kon lépp looy def war nga caa jëmbat pëseef, war nga caa jëmbat ak taalibe, ba da nga koy defee jàpp ne lii kat sa liggéey la boo xam ne moom da nga koy def te doo dee. Waaw, comme loolu naan yonent xadis ba mu waxoon ne nit ki dafa war a jaamu Yàlla ba mel ni tey lay dee, war a liggéey ba mel ni doo dee. Ñun nag noonu la ñuy liggéeyee, lépp lu ñuy def daal dañuy mel ni daal kii daal mbiram mii kat moom képp la ñu war a def ci kaw suuf, mbiram mii ci moom képp la ñu war a nekk ci kaw suuf.
Kon man mi nekk bitim réew bëgg a jot sëriñ bi ak sëriñ bi mën na maa defal ay bagage mu fekk ma foofu.
Waaw, xam nga léeg-léeg sax maa ngi nuyu samay xarit, samay taalibe, samay am di jàmm, ku mel ni sëñ Abo Guèye, ku mel ni sëñ Baara, ku mel ni sëñ Saliou, ñoom ñëpp Brésilia xaw ma ca Italie. Maa ngi nuyu tamit Manta Thiam, sama xarit bu yàgg ca Brésil.
Waaw, di nuyu Seex Jaxate tamit, di sama taalibe ca Amérique.
Waaw. Sëñ bi daa mel ni bëgg ngay partenaire bi daal gars yi. Say bagage nga kon bitim réew.
Ah, de xam nga àdduna moom, yaakaar naa nañ koy waxee rek, àdduna moom képp kuy jullit jàppal ni sa mbokk nga, te jàppal ni rawatina ngay murit. Waaw, àdduna nag ak jëflante dafa war a yaatu. Ab jëflante dafa war a mën a yaatu, ndax njëriñ kat fu ne lu mu sori sori fa borom nekk te mu soxla ko, da nga ko war a da ko daa war a yegg ca moom. Waaw.
Mu mel ne sëriñ bi lii nga fi wax yépp am na solo, waaye nag gaa yi neen loxo bi moo xaw a tàng lool, maanaam daal sëriñ bi day laaj lool loolu daal.
Loolu ci ban anam laa koy laajtee? Ñooñu di laaj daal, li ma leen di laaj ci ban anam laa koy laajtee? Ndax kat fii moom la sama maam daan wax ne moom ñetti bala fi am: balu picc, balu ñay, balu gaynde. Maanaam kenn ku ne la nga bëgg ak na mu toll noonu lañ cay doxee. Waaw, ndax jamono dama koy wax, daanaka boromi njaboot laa tamit, boromi yëngu-yëngu laa. Ñaareel ba tamit nit ki du bëgg ak palu, kii bëgg ab place, ñaar yooyu bokkuñu. Palo gën a jafe am place. Waaw. Nit ki tamit du bëgg loo xam ne ci lii lay ci lu tuuti la yam. Nit ki nag bëgg loo xam ne ci lu rëy la yam nga bëgg. Ñoom ñaar nag mënuñoo tolloo, ndax man mii kat léeg-léeg dama koy waxee, hôpital boo ca demee fekk fa koo xam ne day wàccu, fekk koo xam ne boppam day métti, daanaka fekk koo xam ne daanaka benn baaraam képp may métti, ka ca gën a urgent ngay jër. Moo tax ñoom nit ñëpp nag mënuñoo yem comme ni ngi leen ni ngay doxalee ak ñoom, waaw.
Sëriñ bi, mel na li des sax ci waxtu bi taxu koo bëri. Kon mbokk yi ñu door a bàyyi xel, sëriñ Abdou Aziz la nu nekkal, moom sëriñ Cheikh Bara Mati Lay, moom sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke, moom sëriñ Bara Mbacke mu mag ma. Ñu fekk ko nag tey fii ci këram, ci fi nga xam ne moo di Daaru Tanzil. Wax na leen ko, ñaari point yi la am, Dakar ak Touba. Lu ci ëpp sax nee na leen Touba lay nekk. Kon ñi nga xam ne tim am na nu soxla, yaakaar naa ne sëriñ bi numéro yi nga baal ñu rek baaxee ko, WhatsApp bi ak numéro yi nga xamante ni moom ngay jokkoo, moom lañ bëgg a jokkoo ak sëriñ Abdou Aziz.
Numéro yi moom 77 la, 354 25 97, 76 614 92 95. Waaye daal xam naa ni daal xëy na woo ma jot ma ca mën naa di faral di jafe, waaye nag du ma ko jox kenn, ndax kat loolu kat dama day sama gis-gis. Man jàpp naa ni kat nit boo nekkee ca dara ak njuumte daal da nga ko cay moytu. Te nit nag daanaka boo ko joxee ne ko teel ma sama numéro, daanaka mun na caa jum. Te jamono nag àq dafa doy war nit ki nag. Te ñaankat warta lekk riiba, ñaankat warta jëw, ñaankat warta mooy Yàlla.
Kon daal ku la jotul mën na laa vocal, heure bu sëñ bi paree ci la muy def, bu xoolee téléphone am dina xam kii doon ki doon wax ak moom.
Bu neexee Yàlla. Waaw, ndem soob na Yàlla daal, day sama téléphone danaa toog diir boo xam ne du ma ko téye, waaye danaa toog bis boo xam ne ngir jokkoo ci téléphone, tontu vocal, tontu vocal, tontu message, tontu message.
Sëñ bu mel ne di am na mbir moo xamante ni lëmbe na Sénégal, muy mbirum jaaro yi. Gaa yi yor jaaro yi tëgg, ñii yor jaaro yi lu ne, ku nekk jóg ne jaaro jaaro. Sëñ bi, yow yor nga ci boo xam ne baaxee ko askan yi.
Xam nga jaaro moom, ku ne xam na ni yonent Yàlla Suleymaan, ku ne xam na ni nguur ga ak jën waa jaaro ba, ku ne xam na ko. Jaaro nag ñaareel ba jafe na ngay xool kilifa mbaa nit ku baax te doo ko fekk ca loxoom. Jaaro nag dañ caa yor ñaari anam: ba lay ubbi ak ba lay musal ci cat ak ba lay mosal di la musal. Li tax bi ci cat bi nag, cat beeg ubbeeku bi, daanaka ñaareel ba la ñuy boole, ndax boo xoolee cat dafa doon loo xam ne muy man muy keneen ak keneen, kenn mënu caa mucc, ndax làmmiñ ak bët ca la cat fa lay jóge. Bu ñu nee làmmiñ ca la cat fa lay jóge, yow mi koy dégg mën na laa jaaxal. Waaye nag maanaam ci gàttal, misaal moom la cay jox: nit da daan wax musiba, ñu ne ko wax jooju kat suul ko ci suuf. Maa li nit da daan wax musiba, ñu naan wax jooju suul ko ci suuf, wala nit da daan wax musiba, maa wax jooju kat bu mu laal suuf. Gis nga nit wax bu muy wax lor jooju da dal ci suuf sa, nit kooku noonu lay suufee. Dañ ne cat nag képp ku mu rayut semmal la. Waaw, bu duma wut semmal.
Waaw, moo tax ñaareel ba jaaro yi, ñaareel ba léeg-léeg sax su ma gisee nit ngay nekk ngay sama waay, xëy na nañ koy liggéey métti na, waaye su ma gisee nit ngay sama nit, ñaareel ba dama koy fab jox la ko. Waaw, ndax jaaro yi yaakaar naa ni nit mënu ko, mënut a dund ci li ma gëm, nit mënut a dund te takku ko. Waaw, nit mënut a dund te takku ko. Waaw.
Man bala maa dem sama jaaro sëñ bi nga waajal ma ko. Kon mbokk yi bàyyi xel ba léegi rek ñi ngi sëñ Abdou Aziz, xam naa li ci waxtu yi taxu ko bari lool. Tey jii sëriñ bi, yaakaar naa ne Sénégal mën na ne yàgg na laa soxla, ñëpp doon na la laaj, xëy na tey ne Yàlla dogal na ne tey la ñu seq li nga xam ne moo di jataay bi. Tey jii man mi nga xam ne exemple damaa nekk ci bëgg menn mbir moo xam ne xëy na bëgg naa ci ay ñaan, maa ngi koy yóotu, jotaguma ci, ndax sëriñ bi mën na ma cee ñaanal ba loola daal Yàlla dogal ma mën caa jot?
Loolu dama cay dikkee ci wàllu ubbiku. Gis nga ubbiku, léegi nit dana dem fu ne di fa ñaanlu, dem ci nit ku baax, dem di ñaanlu, nga yegg kan ka lay ñaanal fab la mu gën a baax le jox la ko. Waaye doo ci am résultat. Xam nit li tax muy tëju, maanaam nit ki dafa am ci ay biddiw yoo xam ne waxtu wu ne yii dafa am fu muy leeree, yii am fu muy lëndëmee. Maanaam misaal ma ma cay jox, weer wi nga xam ne ku ne xam na ko, léegi dana toll ci guddi yoo xam ne day taxaw, ñu ne weer wi jàpp nañ ko. Weer woowu ñu jàpp nag, dañuy sikkar turu Yàlla ba fu mu jóge woon mu deñ fa. Nit ki nag dana toll foo xam ne biddiwam day fay, biddiwam dana taxaw taxaw goo xam ne dañuy xool turu Yàlla wi nga xam ne turam moom la jàpp. Bu ko defee ñu boole tur woowu sikkar ko lim boobu, ala kulli alin bu ñu ko defee, fu mu mën a ne, loo mën a lijjanti, lu mu jafe-jafe, bu neexee Yàlla ak yonent bi moom da nga koy am. Ndax turu Yàlla dafa am doole, turu Yàlla dafa am doole. Waaw, misaal ma ma cay joxe, sëñ bu mag bi joxe woon na ko basmala 300 boo koy saxal chaque suba, ndem soob na Yàlla, wàllu dépasse lu dëkk bi dëgër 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 moom, balaa ngaa tëdd ci lal da nga ko am.
Da nga ko am. Xam naa sëñ bi mu mel ne yegg nañ ci cappaandawu jataay bi. Tey jii lan ngay tëjee mbokk yi, ak nga fàttali ñu numéro yi ak bërëb yi nga xam ne sëriñ bi dina fa faral di nekk?
Li may tëjee rek mooy sant ñëpp. Te di wax Yàlla na réew mi am jàmm. Te ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ, ñun ñi nga xam tamit ay mag lañ te ñu bokk réew mi, li ma cay wax lenn képp la: réew mi ñun ñëpp ko bokk. Kenn nit ki, kenn foo làmb fu ne daj sa mbokk. Àdduna nag boo ca bëggee mucc, da ngay jub tey wax dëgg, te da ngay moytu lépp loo xam ne lu bon la mbaa lu araam la. Ab jullit da ngay xam ne ab jullit nga, waaw, leneen tamit nga xam ne ab leneen nga. Waaye réew mi daal xam naa ni li ma ciy ñaan waxtu ne maa ngi ciy ñaan jàmm. Kenn ku ne nag sunu borom defal la tawféex, ñun ñëpp daal fa ñu bëgg a yegg danañ fa yegg. Àdduna bi daal li ma mën a wax mooy jarul kenn def kenn, jarul kenn di sonn ci lu bëree bëri. Sunu borom dana jàppandal lépp. Waaw, jarul kenn daw bay daanu bu soobee Yàlla.
Fan lay faral di nekk ci Touba ak Dakar?
Touba maa ngi Daaru Tanzil. Boo ñëwee ba ci hôpital Ndiaye bi rek, ci boori kër Sëñ Muntaxa, sama kër ak fi kër sëriñ bi nekkee sorewuñ. Waaw, foo ca taxaw laajte rek. Ñaareel ba damay wax ni léeg-léeg damay tabax kër ba mu yegg ba ca tuxu sax, waaye daanaka fii ma dëkkee moom damay nekk nit ki nag fi mu dëkkee ba ñëpp xam ko fi, wóorut mu fay jóge. Ndax tamit ñaareel ba léeg-léeg dëkkandoo dafa fort, te ñaareel ba tamit nit ki tamit bëggoo di dëkk fii di dëkk fee. Waaye fii ci Daaru Tanzil daal fi laa dëkkee, te daanaka foo ci laajte daal, foo mën di taxaw daal, fii ba dal fi ko dalee kër Cheikh Béthio ba fii daal, foo ci laajte rek, foo ne kër sëñ Cheikh Baara Matiley, sëñ Abdou Aziz Mbacke laay seet, ñu joxañ la kër gi. Dakar nag maa ngi fay nekk Mariste. Boo ñëwee ba ci école japonais bi rek, foo ma woowee danaa yebal genn gone gu ñëw jël si la. Maa ngi fay nekk tamit Liberté 6, waaw, ci boori Pentola bi. Waaw. Numéro yi nag 77 la, 354 25 97, 77 354 25 97. Numéro Tigo bi 76 614 95 92, waaw.
Sëñ mel ne ci xew-xewu jamono, ndax sëñ mën nga ñu ci àddul rek?
Xew-xewu jamono daal, xam naa ne jamono ji ñu toll daal, li ma cay wax mooy ku yebu di tey ci dara, ndax sunu maam ju baax ja Alaaji Malik dafa waxoon ni sunu borom lépp lu mayewul rek amu ko, te suñu borom maye na lépp. Kon nag wedd nag ci ñàkk gëm Yàlla, ñàkk xam sunu borom, ci lay tënku, waaw.
Kon sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax.
Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla musal leen ci seenub liggéey. Waaw. Ñi nga xam ne nag ñu ngi dégg lii ma fi wax, maa ngi leen di jéggalu te di leen baalu àq, maa ngi leen di jéggalu te di leen baalu àq. Nit ki nag xëy na maa ngi jéggalu ñëpp daal, di baalu àq te di baal ñëpp àq. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi ñu doon bàyyi xel tey jii, ni ñu ko waxee rek, jafe woon na lool ngir ñu am ak moom entretien bi di Serigne Abdou Aziz Mbacke moom Serigne Cheikh Bara Mbacke Mati Lay moom Serigne Sidi Mokhtar moom Serigne Bara Mbacke mu mag ma. Sëñ bi nag ñi ngi jégg lu baax, ndax xam nañ ne yitte yi ak sa jot may la ko tey ji nga may ñu lii tey ji ban mën a ànd ak yow ci jataay bi. Di la sant bu baax, di la gërëm, gërëm mboolem ñi nga xam ne mooy mboolem internet yi. Kon dégg ngeen lépp li fi sëriñ bi wax. Képp koo xamante ni daal bëgg nga jot sëriñ bi, incha Allah ci barre d'écran bi dañ ci gis numéro yi nga xamante ni tey ji képp koo xamante ni woo nga ci sëriñ bi, da nga ko ci mën a jot. Képp koo xam ne jotoo koo ci, mën nga ko vocal ci WhatsApp ne xam nga ne ku ñëpp soxla faaw dana xaw a jafe, waaye sëriñ bi heure bu féexee rek dina xool sa message mën a wax ak yow. Kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew, dégg ngeen leen ci sëriñ bi wax. Fépp waaye mën a nekk te am soxla ci yii nga xam ne sëriñ bi jot na ko waxtaane, incha Allah boo jokkoo ak moom sa aajo dina faju. Kon ñu sant leen, gërëm leen, jox leen beneen jataay ak beneen entretien ci beneen kilifa. Jërë ngeen jëf.